Nte le be Badibunka, ali ye a loŋ ɲaamiŋ, ɲaa kiliŋo ɲaama, Dunuma taa la fulandaŋ na kuu ka tuma kayira la ka saata, ay wali m be miŋ to le, Gambian Talents TV, m be wo to wo le la kale. Gambian Talent TV, ɲiŋ le naata. Gambian Talents TV wo, ko ɲiŋ le naata wo, ka ntolu kidimandi, ɲiŋ le naata, ka ntolu ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata, ka ali seewondi, ɲiŋ le naata, ka ali kunindi, ɲiŋ le naata, ka ali londi. Woto wo le ye a tinna, n ko i be Facebook le, wo le ye a tinna, n ko i be YouTube, wo le ye a tinna wo, n ko i be fannaa bee la. Nte Badibunka, Gambian Talents, wo niŋ TV woyi, n ko i ye waati wo waati, n ka wo le lamoyi, waati wo waati, n ka wo le juubee wo. Nte Jawaro n ko i ye, Badibunka, Gambian Talents TV show le mu, m be jee, m be teema, ko sunkalaŋo, n ko i ye ko m be jee, m be teema, komiŋ sunkalaŋo tay.
Mariam Ceesay, and today we are here at the Westfield Youth Monument for the launching of the 16 days activism organized by Action Against Gender-Based Violence 2019. We are here right at the Westfield Youth Monument to have an interview with some of the members or organizers of this event. Thank you.
Distinguished guests here present, good afternoon to our partners, Action Aid the Gambia, Action Aid the Gambia, our affiliated government institutions here present, starting from the Ministry of Women, Children and Social Welfare, Ministry of Health, the Ministry of Justice, and the Gambia Police, Gambia Armed Forces that are present here, and our member organizations, our sister organizations, our donors, UNDP, and also to the executive of the Network Against Gender-Based Violence, the executive committee members that are here present, and also to our staff, the Network Against Gender-Based Violence staff. Good afternoon, and I welcome you. My name is Halimatu Jallow J. Sorobo. I'm the program manager of the Network Against Gender-Based Violence. We thank you for coming to grace this great occasion for us. As you are aware, we are launching today the 2019 16 days activism that we do every year. Those of you who were following us yesterday, we had a press brief with the media houses. So today we are here to launch the 16 days of activism, which starts from the 25th of November to the 10th of December every year. And the aim of the launch, the 16 days activism is to amplify our voices across the nation to be able to campaign and advocate against all forms of violence, gender-based violence in the country. This year, the international theme is ending violence in the world of work. And we have domesticated it to make it end sexual violence in the place of work. That is the national theme. And today is the first, the launching. And from here, we would have a nationwide caravan starting from Saturday, the 30th of November. And it will take us 7 days where we will go around the country to sensitize, to advocate with duty bearers, with the communities, with the schools, with the stakeholders on ending gender-based violence in workplaces, especially sexual violence. So today we are here to launch the occasion, and I would not bore you, you know. So on behalf of the Secretariat and the Executive and the National Coordinator here present for Network Against Gender-Based Violence, I have the singular honor to welcome all of you to this gathering. On that note, I will want to call on Mrs. Fanta Jatta Sow, representative from the Action Aid the Gambia, who is the women rights activist, to give us the solidarity statement.
This is overwhelming.
What is overwhelming?
Thank you very much. I hope I can do this. Thank you very much, Halimatu and chair of the occasion. Good afternoon to all of you, ladies and gentlemen, members of the Network Against Gender-Based Violence, the youth organizations here present, the representative from the UNDP, the security forces, government ministries, especially the Ministry of Women, Children and Social Welfare, the Ministry of Justice. Good afternoon to all of you. All protocols respectfully and duly observed. It's a pleasure to be given the opportunity to give the solidarity statement. ActionAid is very much passionate and proud to be associated with the Network Against Gender-Based Violence and associated with events marking the 16 days of activism against gender-based violence. The 16 days of activism begins 25th October and ends, sorry, November and ends December 10th. 25th November being the International Day of Elimination of all forms of gender-based violence or violence against women, and December 10th being Human Rights Day. In between, we have days such as the World AIDS Day, the World Disability Day, the day, the remembrance of the Montreal Massacre, and all those events that have an intersection between gender and violence. As usual, every year a theme is chosen to focus on the issues that are affecting our society. And this year, the world has chosen the theme, Ending Violence in the World of Work. And we have domesticated it to say ending sexual violence in the workplace. This is a very relevant theme for the Gambia. As we go through the transitional justice process, we have seen through the TRRC the manifestations that are coming out of sexual violence, of the gendered nature of violence that is happening against women and children. And therefore, we cannot but be more serious about the issues that are affecting more than half of our society, being women and children. The ILO, the International Labour Organization, has passed a resolution in June to end violence in workplace. And we are encouraging all states to ratify the ILO Convention on Ending Gender-Based Violence at Workplace. The convention has given responsibility to governments and employers to make sure that there are social safeguards to protect every worker, especially women. Because we have seen, for example, through the TRRC, that women are being employed for the sake of being sexually abused. Women are being employed to be promoted. Sorry, women are being abused, sexually abused to be promoted. This is a violation of their human rights, and we have all rights to be protected, and the state has a bigger responsibility to provide the safety nets, to provide the policies and the environment to make sure that women are protected in their workplaces so that they're able to reach their full potential and contribute fully to national development. These 16 days is an advocacy avenue to remind duty bearers, but also to educate communities about the rights of women, the rights of children, the rights of all workers, including domestic workers.
We have received several cases of domestic workers where they've been abused sexually and physically, whether in the country or outside of the country. We have seen cases of trafficking of our young girls to other countries where they are being physically and sexually abused. We are saying to the world and we are saying to the people who are responsible that this has to stop. It must stop because women are human beings, children are human beings, and they have a right to live in dignity. Therefore, we encourage everybody to take part in this crusade to make sure that not only the Gambia, but the world is free for everyone to live in dignity. I thank the network for coordinating these activities, and we hope that the duty bearers will listen, the message will get across, and that the Gambia will be one of those countries to ratify the ILO Convention. Not only that, but resource the implementation of this convention so that every woman is protected, because all women work. Thank you very much for your attention.
Mrs. Fanta Jatta Sow for those wonderful remarks. Like she's alluded, she's a very passionate supporter of the Network Against Gender-Based Violence. She's an activist, and she's working with her very closely, and through her we are going to thank Action Aid the Gambia for the continued support. She has reiterated the reason why we are here, and she has also reminded us about the ILO Convention, which they came with a resolution in June this year to end all forms of sexual violence in the workplace, work of place. We are all aware that this is a reality, and women and girls are subjected to harassment and sexual abuse when they go in for work, employment, when they go in for promotion, in the schools, in terms of getting their grades, when they are on transit, and when they go to look for gainful employment. Most of the time they are harassed or abused because of their gender. So today she's in solidarity with us, saying that enough is enough and we should stop it. And the duty bearers, we hope they are here and they are listening to us, and we are going to engage them all across the country to ensure that they bring this June 2019 resolution by ILO to ensure that there are safety nets in our workplaces for us to have a gender equality in terms of employment, in terms of other gains, in terms of promotion, in terms of grades. Not to say even if I have A plus, I need to be sexually abused before I am promoted or given a grade. So we in solidarity will continue that, and we thank Mrs. Fanta and all the other partners for supporting us in that crusade. So thank you on that note, and we will engage to ensure, if you are with the program guide, we should have one of our artists who is also an activist, a young activist, a female activist for that matter, who uses her voice to also advocate for ending or contributing to ending gender-based violence in the name of Awa Bling, to give us an interlude of music, to give us some messages against gender-based violence. If she's in our midst, please, we are in audience with her. Thank you. Miss Awa.
Through storm, we walk through thunder. We can move when we are mothers, waruñoo suffer. Girls with dreams, women with vision. Yeah, we speaking up, we don't need no permission. Taxawal jigéen bu nangu any division. Te it's about time you respect suñuy decisions. Bul nangu ku la wax ne you ain't good enough. Bul nangu ku la nax, my sister, bul dof. Dégg naa ne waruñoo am baat kër baay ak i jëkkër. Li nga gëm bu ko bàyyi, nanga ko jàpp mu dëgër. Sumay waajur amoon woon jot, ñu ngi si liggéey rek. Bala ñoo ñëw ma nelaw, buñ jógee xëy dem. Su ma wàccee school, man ak oncle la fay des. Ndekki mébétam yëpp mooy mu dugal ma si kees. Su fa kenn nekkut, mu ne ma toog ci kawam. Xam nga rek, time xale jàppe ma ko woon dara. Jam la ba nga sedda, man fa laa lose hope, gëm ne lii duma ci génn. Yo, DJ. This is my favorite track. Bul Faale. Yeah. Stay strong. Bling, bling. Speak up now. Speak up now. Tell 'em. I want you guys to get up. Let's do this together.
Girl power, nañu taxawal jigéen, ndaxte suñu mbokk du dem, du dem. Yow bu ko dóor te bu ko saaga. Bu ko dóor, bu ko dóor te bu ko saaga. Ok. Ndaxte suñu mbokk du dem. Girl power, nañu taxawal jigéen, ndaxte suñu mbokk du dem, du dem. Yow bu ko dóor te bu ko saaga. Speak up now. Yow bu ko dóor te bu ko saaga. The strongest thing is to love yourself. Build your own world, believe in yourself. Ndaxte depuis buñ juddoo ñu ñooy dictate, jot nañu ximale ko ñii bu ñu si dee. Bu nangu ku la use pour mu dimbale la, dafay jël lu mu bugga ba pare singale la. Aada tax na ba teguñu fenn. Pour luñ wax ñu ne waaw, toppale ni genn. We've been raped, we've been caught, forced marriages, physically been abused, miscarriages. Don't let them get away, don't encourage it. 'Cause speaking up, that's the place where your courage is. Bul nangu ku la wax ne yow mënuloo. Yeah. We don't wanna be parasites, we wanna be independent. Li nga bugga dinga ko am fekk bàyyi woo. Bul ragal a wax nit su la defee dara. Gàcce ngalaama.
Jigéen yaa ngi si tool yi, gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama.
Jigéen yaa ngi si marché yi,
gàcce ngalaama. Jigéen yaa ngi jóg pour fight seen right.
Gàcce ngalaama. Kon bu ñu tuutal ndax ñu ngi béy sunu waar. Gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama. Bul faale, bul faale. Bul nangu ku la wax ne yow mënuloo. Bul faale, bul faale. We don't wanna be parasites, we wanna be independent. Li nga bugga dinga ko am fekk bàyyi woo. Bul ragal a wax nit su la defee dara. Yeah.
So, it is only if men and women combine we could have a better link. That's why I'm here to give a poetry performance so you know how we the conscious men think. It is not just men for men, but women for women. That is where we got the better link. So I will tell you the secret. That is why I'm wearing pink. So the piece I'm gonna perform today is called Feminine Pride. And I believe by the end of this performance, every woman will be proud of herself. If you were proud of yourself before, you'll be proud of yourself even more. So the piece reads, I've been given a lot to live for, little to smile for, and much more to die for. But out of all this reside the pain of women in hidden throats, a sadness to cry for. The world's most precious gift placed in the coffins of society's carpentry, built in woods and nails of stereotypes, abuse and exploitations to the highest degree. Their wings tied tightly, they can't fly free, their bones crossed wrongly, blinded not to see. But I'm here to set a generation through our revelation. So listen to me very carefully. For the dawn of the night has arrived to break the barriers barring the progress of our women through the power of we men of consciousness of the wrong constructions we want to vandalize, the abuses of rights we penalize, the hidden criminals we televise and globalize a movement to protect our women. In mercy without worry, in empathy without pity, to unveil their plight and upgrade their pride, the new adornment of our dignity. For I've lived in the dark for decades, confused of how I should love you and what I should love you. And if I do not get the love in return, what I should then do? If I should fancy the pretty face or the beautiful body, the power of motherhood and the cradle you kept me, the way you raised my kids and why that makes me happy, the coldness of my bed and how I strip off your bikini, the skills in cooking in the kitchen, and the mispalatability, but believe me, that is why we got it all wrong. For I should not love you for any of these. I should love you simply because you are a woman. So I felt your pain and tears burning faster than the Amazon fire. I felt your sorrow more worrying than the xenophobia of how you were made a reservoir of rape, a sex slave, a victim of gender-based violence, sexual abuse and exploitation, early marriage, female genital mutilation, castigation, discrimination. Anytime you want to speak, they shut you up not to give a narration. But young woman, speak up and speak aloud.
Unveil the pain and let them out. You are not a slave of anyone, not the men, not the women, not those that believe, not those that doubt. You're not responsible for their anger, then let them for their emotional drought. Because you are bold and you are strong. If you are the victim, you are not wrong. You are beautiful and valuable. And I could repeat this for quite so long, then place you in the highest ranks of heaven, for that is where you belong. Because if you are a woman, you are naturally a conqueror and a quencher of anger. If you are a woman, you are a noble source of inspiration and an indefatigable source of power. If you are a woman, you are a glimmer of souls, a heart healer and a mind furnisher. If you are a woman, you are the brightest being that could ever visit the face of the earth. Beautiful and pretty, protected and protected to make us enable to enjoy the fruits of this world, to prevent us from stress, depression, castigation, discrimination, for you are our barracks, the brightest light for our being. So today we stand as men to support you. Today we stand as men to show you that we are not rivals but partners in development. So today we are here to protect your rights for you and for us. Because if you are a woman, you are the light that lights our world. If you are a woman, you are the best seed that gives the sweetest fruits of our life. Because nothing without you exists, and nothing without you is delightful. Be proud of yourself, a woman.
Thank you, champion. Thank you again to our
Awa Bling.
Awa Bling. Awa Bling, yow nag sa jëf ju rafet kenn du ko wérante fii si dëkk bi, macha Allah. Waaye ma bëggoon laa laajte rek, yow comme que musicien la, woy nga, woykat nga, but dañ dee faral di gis fii ni am na, like, mun ngaa start di woy, nga def dancehall o nga def dara, nga am xaalis bu bëri, but yow nga bàyyi loolu noonu yëpp, defuloo, danga dee def hip hop, but sa woy bi sax danga fa dee dugal li nga xamante ne mooy comme danga nekk di jàngal askan bi, comme ni ko Olof yi dee waxee rek, woy su jàngalewut, xam nga, advice nit yi day ay naxaate la, te ñun gëm nañ ne yow sa woy nekkut i naxaate. Comme lu tax nga taamu rek nekk fii di xeexal jigéen ñi?
Ok. Loolu, like, bëgg naa la wax comme lu ndaw si nu ma dooree. So bu ma dooree music, comme ego trip laa daan def, ego trip, as in comme di def songs, di xam nga baaku, di, like, di wax loo xam ne sa yow amuloo ko and stuff, which is fine. But after dama dem ba realize ne there are so many, am na yu bëri yoo xam ne mu ngi affect jigéen ñi, te amun benn artiste bu jigéen sax buy jóg di waxantoo affaire loolu. So man lu ma dugal into activism mooy dama musoon a liggéey ak Think Young Women. So ma am 2-day training ak gaay on FGM and child marriages, xam nga. So foofu noonu la, like, foofu noonu la suma, waaw, ma amee passion, foofu noonu laa jëlee suma motivation bi and all. Ma ne, "Ok, I'm gonna do this," 'cause man suma boppa, like, I'm a victim of abuse. Ba pare soo seetee jigéen yi, comme soo génnee benn si ñetta, di nga xam ne kenn ki si gaay mus nañ koo def dara, xam nga. So loolu moo ma gën a push daal pour ma continuer activism bi. I'm not saying ne duma def yeneen songs yoo xam ne, yeah, but comme suma main focus daal mooy lii. And pour tamit ma jéem a motivate yeneen female artists yi and even upcoming, ñu ma xam, ñu ma xamut, pour ñoom tam ñu génna ñu waxantoo sun affaire yi social issues yi, because if suñ ko defut léegi, like, dañoo dem ba si kanam daf ñoo affect. Yeah.
Wala ban advice nga amal youth yi nga xamante ne ko comme they are victims about gender-based violence or sexual harassment, te ñu ngi toog noppi ko, génnuñ outside ñu ne dañoo voice out loolu wala ñu sensitize nit yi about loolu, ban advice nga amal façon yooyu noonu?
Waaw, pour génna bi, pour génna nga wax, like, comme easy wut daal, dafa métti. Parce que yenn yi soo bëggee génna sax nga wax, xëj na mun nga koo wax ku la jege si biir family, moom si boppam moo laa njëkk a discourage, moom si boppam moo laa wax ne bul génna, parce que mu ngi bugg a save family name bi. Ba pare tamit, lu dee gën a tax tamit gars yi duñ génna, suñ génnee ñu wax, comme dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ leen dee victimize, like, double, xam nga. So trauma boobu noonu yëpp, and maybe they are lost, gars yi duñ dee xam naka la ñoo génnee pour wax. So man advice bu ma joxe mooy pour ñu génna si ñu wax, that's the only solution. 'Cause su nekkee danga ko noppi waale, like, loolu mun na laa jural beneen feebar mentally and everything. So loolu tax mun naa tax sax nga am this bitterness in you, Ba pare you're taking it out on comme yeneen nit daal. So man, the only advice I can give mooy comme ñu génn si ñu wax, because am na organisations yu bari yu nekk fii yoo xam ne comme soo soxlee ndimbal si façon waalo boobu noonu, gars yi dinañ la mun a dimbale. Yeah, so that's my only advice to them, pour gars yi ñu génn si.
Ok, léegi suma final question moo nekk, lan nga am pour advice mag yi nga xamante ne, comme wax nga ko si sa biir wax, dafa am ñoo xamante ne dañ leen dee victimize twice. Moo nekk, for example, yow kenn mu def la dara, nga dem wax ko sa parent bi, instead of moom mu support la, daf laa nekk di xas. So façon mag yooyu noonu, lan nga am pour advice leen, final message?
Waaw, comme lack of awareness la. Ba pare sometimes maybe lack of education sometimes. Ba pare tamit lack of communicating with your kids. Xam nga fii am na lu bari loo xam ne comme dañ ko jàppee taboo. Even suñ parents yi duñ dee toog ak gaay ñu ñoo jàngal fi sex education or yeneen. Am na yu bari yoo xam ne duñu ko wax. Understand nga? So lack of awareness la. But lu ma wax, like muy parents yi, uncle yi, muy, xam nga, lu ma wax gaay mooy comme ñu bàyyi seen xel daal, 'cause man fooguma ne nit dina war a jóg fabricate lu mel noonu noonu. Understand nga? So parents seen boppa ñoom ñoo war a jox seen doom yi courage, ñu jox leen chance, ba pare ñu make sure ne seen doom yi jege na leen, 'cause su nekkee ne, moo tax ma ko dee wax all the time, and that's why I am against physical abuse. Understand nga? Comme fii da nga am doom, nga teel koo dóor. So man dama gëm ne di moo nga koo dóor, di moom muy dëgër boppa, di moomu laa sori tamit, di moomu laa sori. So foog naa closeness bi tamit dafa war a nekk. Ba pare tamit, seen doom yi suñ ñëwee pour explainal leen dara, dañ ko war a take seriously, because we have, dëkk bi tam dafa am luwa, xam nga, ñu génn ñu jàppale seen doom yi. But soo gisee lu tax ñu leen dee wax ne pour ñu noppi, it's because dañ dee bëgg a save seen family name bi. Waaw, 'cause bëgguloo ñu ne, ah, doomi diw moom leen def lii nii, understand nga? So maslaa bi nag moo ñu nekk di rey. So in that case, that's being selfish, parce que yow yaa ngi xalaat sa boppa, nga fàtte victime bi si boppam. Waaw, so man lu ma wax gaay mooy ñu bàyyi xel, and to each and every victim, ne gaay génn si ñu wax. It wasn't easy for me, man jël na ma years bala maa génn ma wax, but at some point I had to do it, yeah.
Oumie Jallow, danga bokk si mbootaay bi di Network Against Gender Based Violence.
Waaw, maa ngi bokk si mbootaay bu ñoo wax Network Against Gender Based Violence. Ma nekk nag under programs and communication as well.
Dama la bëggoon laajte naka ngeen, lu tax yéen every year ngeen dee nekk di faral di launch li nga xamante ne mooy 16 days of activism bi, te da ngeen dee dem si gox yu bëri di dem di sensitize nit yi about comme issues affecting women and girls? Lu tax ngeen taamu si loolu?
Lu tax ñu taamu ko bëri na. Because at bi soo ko seetee, ñu ngi wax ne sexual violence to end in workplaces. Soo gisee nag, gis neen ku nekk di seetaan TRRC bi, gis neen revelations yu bëri yi nga xam ne jigéen yaa ngi koo jànkuwanteel. Li si mel ni li ñoo wax sexual violence. Jigéen yaa ngi jànkuwanteel problème yu bëree bëri yi nga xam ne nekkuñ di ko waxtaanee. So at this time of the year daf dee nekk day bi nga xam ne dafa special, or process bi nga xam ne dafa special for women, because daf leen dee jox the voice to amplify their voices or their concerns. And the other thing mooy daf leen dee gën a empower pour ñu mun a génn ñu wax lan moo leen métti, because soo ko seetloo si society bi, ñu bëri duñ dee nangoo wax, yaa ngi understand? So suñ doon wax, process bi nii dañ dee engage ñu bëri, dañ dee dem gox to gox, comme ni nga ko waxee, ñu waxtaanaa jigéen ñi, xam lan mooy seen problème. Te si biir waxtaan bi dañ leen dee jox lu ñoo wax ownership, because dañ believe ne ñoom they are in the forefront of development, and ba pare ñoom ñoo xam lan moo leen a métti. So suñ leen jiitalee si kanam, ñun ñu leen a déglu, ñun ñooy nekk seen ambassadeur. Su ko defee suñ delsee wala suñ amee ay waxtaan ak gaay, dinañ delsi ñu waxaa government parastatals yi, ñi nga xam ne ñooy duty bearers yi, pour ñu mun a gis concern yi jigéen ñi, ñu def, ñu jël action.
Léegi yéen si seen 16 days of activism bi, comme ñan ñooy seen target, ndaw yi la wala mag yi la?
Ñi ñoo target nag bëri na. Ñu ngi target Ku nekk, amut journalist bi, amut mag bi, amut ndaw bi, amut government bi, amut police bi, amut social welfare officers yi, amut advocates yi, ku nekk cross country, ku nekk bokk na, muy ndaw, muy jigéen, muy góor, ñëpp they are very, very important in the fight or in the cause to end gender-based violence. Because da nga dee gis ne suñ ne jigéen ñi rek, waaye tamit góor yi ñoo nekk perpetrators yi. So suñ leen involve tee, duñ xam lan moo dee trigger pour gaa ñu dee sexually assault these women or ñuy violate seen rights yi. So ku nekk la ñoo target, government bi, commencé ko si government bi, NGO yi, CSO si, ak ku nekk ñu ngi leen a target, bokk nañ si lii nii di ñoo wax 16 Days of Activism caravane bi.
Suma mujjanteeli laajte moo nekk, yéen yan jafe-jafe ngeen dee jànkuwanteel si seen liggéey bi?
Liggéey bu nekk nag dinaa wax ne dañ dee jànkuwanteel lu bëri, yaa ngi understand, because doomi aadama fekk yaa ngi dunda sax di nga am challenges, but you are supposed to live those challenges. Waruñoo nekk as an obstacle or ñu obstruct li nga def. One of the issue luñ am mooy pour commit yenn duty bearers yi, pour commit leen ñu wax on certain things wala ñu pledge ne wax nañ ne comme let's say for instance FGMC, gis nañ ne ban nañ ko fi, waaye most of the time depuis government bi bu mu ñëwee, this current government, dégguñ kenn ku jóg mu ne I pledge against this, wala ñuy wax about laws yi, because already am neen laws, waaye pour strengthen laws yooyu noonu wala for effective enforcement, loolu daf dee nekk problème. Gambia mun nañoo defar laws yu bëri, mun nañoo defar laws yu rafet, we are very good at developing laws, waaye the issue mooy effective implementation du dee am. Te effective implementation su amul, dañ dee fail, because daf dee mel ni comme ñun activistes yi wala ñun ñuy liggéey wala ñuy fight against, dafa mel ni li ñoo def yëpp amul njëriñ, because soo gisee ñu ngi koo def wala ñu ngi génn di waxtaan ak nit yi, di def massive conversations with the community pour gis ne lii yëpp dafa bàyyi. Waaye su ñëwee ñu def loolu noonu yëpp, government bi toog defuñ dara, mbite ñu pass bill bi si National Assembly bi te defuñ dara, at the end of the day suñ efforts yi dafa dem in vain, ba pare dañoo, some of us will relent.
Maa ngi tudd Baboucarr Mbaye.
Baboucarr Mbaye, foo nekk di liggéey?
Maa ngi liggéey Network Against Gender Based Violence. Waaw, maa fa nekk tamit HeForShe seen desk officer bi.
Kon yéen a organise tey programme bu am fii?
Yeah, we are.
Ok, ñu bëggoon laa laajte rek lan moo tax yéen every year ngeen dee bugg di am seen tour bi mu tudda 16 Days of Activism.
16 Days of Activism, lii dafa nekk lu nga xam ne it's not probably to some mun naa nekk lu nga dafa ñëw si Gambia bi, dafa ñëw si gaay mbaa mu ñëw si Gambia bi, waaye lii have been celebrated years ago. Gambia nag, I could say Network Against Gender-Based Violence ñoo nekk di first ñu ko fi def pour in a caravan manner, comme dem round the whole nation to let people know about issues of GBV and how to help them with regards to tackling issues of GBV. This year nag, comme nuñ ko daan defee, last year moom it was a different one. Boobu dañ demoon consultation rek with women and stakeholders with regards to the issues affecting gender-based violence and especially rural women that are going through lot of issues regarding GBV. Waaye léegi nag, this year ñu ngi ko delloowaat comme nuñ ko daan defee si bu njëkk ba. Moo nekk dañoo dem tund ba tund pa tund pa tund, di dem round dëkk bi yëpp, di waxtaan ak gaay affaire yi loraange yu nga xam ne mu ngay dal jigéen, su nekkee ne dal na ko tamit fan la moo dem ak lu luwaa wax si loraange. Loraange yu demee ni ki nga daanu si kaw jigéen, boobu bokk na si. Nga jël jigéen, xale bu jigéen nga nandal ko, boobu tamit bokk na si. Nga jël sa jabar nga dóor ko, boobu tamit bokk na si. Lii dafa nekk yu nga xam ne mu ngay xew suñ kër yi bët bu set. Te bugga nañ ñu xeex ko, te suñ ko, the only thing nuñ ko mën a xeexee moo nekk ne ñu fexe ñu nit suñ boppa, ñu dugg dëkk waxtaan ak nit yi, xelalal leen, wax leen lu si luwaa bi wax, gaay moytu ko, wax leen tamit su nekkee dal na leen fan la gaay di dem boole lii nii. Lii moo tax Network Against Gender Based Violence at bi ñu jóg ñu ni tamit pour dem dugg dëkka pour waxtaanee yii nii.
Macha Allah, question yu ma la bëgg a laajte rek, answer boo def ni cover na yëpp, waaye balaa loolu, balaa ñu tàggatoo rek, naa la laajte suma mujjanteeli laajte moo nekk yéen seen mbootaay bi, ana yan façon challenges ngeen dee face si seen liggéey bi? Xam nañ ne nag toog fii di wax about sex or about comme issues affecting women and girls is not easy. Comme ni ko Halimatu, Aunty Halimatu waxee rek, comme tabou la si suñ society bi, comme maslaha syndrome baa ngi bëri. Soo ba bëggoon a xam rek yéen yan jafe-jafe ngeen dee jànkuwanteel si seen liggéey bi.
Waaw, jafe-jafe moom dina bëri because comme noo ko waxee nga ne Aunty Alima mu ne am na yeneen soo koy wax rek tabou la lañ waa wax, moo nekk especially when it comes to FGMC. Loolu soo ko laalee rek, Démb sax ñu ngi demoon advance team, man ak some of our team members, ñu ngi demoon round the whole nation for an advance team pour check dëkk yi ñu war a dem, ñu àgga seet gaay seen consent ak all. Waaye da nga gis yeneen dëkk yi suñ demee ba waxtaan ba si biir waxtaan bi sax ñu wax leen ne ok, suñ ñëwee itam nañ fi waxtaane affaire yi naka lañ ak affaire yi yóbbu xale bu jigéen lël rek. De you see another change, da nga dee gis another beneen façon lifin si gaay seen kanam, moo laa wan ne mu ngi fi nekk lu nga xam ne ba léegi ñu daan ko jàppee lifin. Rape tamit dafa nekk lu nga xam ne dafa over garaaw. Te society bi daf dee hard, dafa naxadee expose. Comme nga ñëw toog ne waa ok, man dañ ma rape, ñaata nit ñoo laa gëm, and these are things yu nga xam ne duñ la dee may opportunity pour nga discuss ko. So ba pare tamit luwaa mu ngi am, waaye comme ndax luwaa yi ñu ngi ko enforce comme nu mu war a demee, yooyu tamit nga, because da ngaa check ñaata cases ñoo nekk di am, waaye cases yi fu ñu dee mujjee daf dee tànga. Decision makers yi tamit ñu ngi fii tamit, waaye pour gars yi jël seen, yokka seen baat si liggéey bu ñu nekk def, boobu tam another challenge la. Moo tax at bi part of the activities ñu ngi def lu nga ne petition collection. Like any governor bu ñu dem, dañu am governor meeting bi ak decision makers yi, TAC members yi ak chancellors yi, ñu oo leen gars yi ñëw. Su gars yi toogee, suñu amee meeting ak gars yi pare, dañ leen a jox benn card bu nga xam ne gars yi dañ koo sign to show their commitment. Ok, pour wane ne ok, ñun tamit léegi taxaw nañ pour lii. Soo leneen su xawee si dëkk bi nii, dañu governor bi ñun sign on na ak lii ñun. Ba pare loolu dañ ko yóbbu forward ko the National Assembly to show that these people also have added commitment into what we are doing. So loolu daal dafa nekk. Ba pare challenges moom soo ko néemee rek dafa over bari. Wan nga wax about gender based violence rek, because sometimes sax man dama dee dem yeneen place su ma di ne, yéen a fi nekk di xeexal jigéen ñi. It's gender, dafa generalize, waaye ñoom duñ ko gisee noonu, because lu nekk di wax rek moo de. Ba pare Gambia is a patriarchal society bu nga xam ne góor yi ñoo dominate in all sectors. So anytime jigéen bugg a jël advantage, jigéen aman advantage pour mun a nekk si kaw góor rek, they start, xam nga, stereotyping you, di la wax yu nga xam ne jarut ko ak all that. So these are all challenges. And being a man also trying to fight against women issues that are affecting them, moo tamit is another challenge. Góor jigéen nga, and they stereotype you from dawn till dusk. Waaye daal, I believe these challenges will also make us stronger, because soo nekkee di am a smooth way of doing things, it's like you will not have a setback of yow lan nga nekkee def, ndax mu ngi yokk an impact wala not. Waaye once yaa ngi gis challenge, you go, "Okay, fine, kon bàyyi ma try fata fii." So when you do that, you easily get over it.
Jërëjëf. Naa ne yéen gis ngeen li nga xamante ne moo fi xewoon tey Westfield Monument bi. Jigéen ñoo xewle, waaw, loolu jigéen ñi ñoo xewle, parce que gis nañ fi góor yi di taxawal jigéen ñi, di wax ne jigéen waruñ koo rape. Ñëpp xamoon nañ ne nag, comme years back, silence baa ngi bëri woon, dañ laa rape sax doo mun a jóg nga ne kii moo ma rape. Comme lu ko waral mooy maslaha syndrome bi. Keneen daf laa rape because sa mbokk la rek, nga bañ rek indil sa waajur yi problème wala indil gaay gàcce, ñu daal di def silence. Waaye léegi ñu ne yes, no means no, maanaam like ku la munti li sàkku wala daanu wala comme ni ko pël yi dee waxee, benn edoma, am nga right pour dem boole leen, wala am nga right pour dem report leen si li nga xamante ne mooy Action Against Gender Based Violence, because ñu ngi doole li nga xamante ne mooy jigéen. Kon nag lii lañ leen amaloon tey si seen interview bi nga xamante ne génne nañ def leen ko, defal leen ko fii si programme bi nga xamante ne mooy 16 Days of Activism, bu gaay di ñëw nag, dem di dem si dox si gox bu nekk, dem laajte nit yi about naka la seen jafe-jafe yuñ dee jànkuwanteel ak en li nga xamante ne mooy FGM, maanaam female genital mutilations. Lii lañ leen amaloon tey, jërë ngeen
Kiliŋo ɲaama, Dunuma Taalaa fulandaŋ na kuu ka tuma kayira la ka saata, ay wali m be miŋ to le, Gambian Talents TV, m be wo to wo le kale. Gambian Talents TV, ɲiŋ le naata. Gambian Talents TV wo, ko ɲiŋ le naata wo, ka ntolu kidimandi, ɲiŋ le naata, ka ntolu ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata, ka ali seewondi, ɲiŋ le naata, ka ali kunindi, ɲiŋ le naata, ka ali londi. Woto wo le ye a tinna, n ko i be Facebook le, wo le ye a tinna, n ko i be YouTube, wo le ye a tinna wo, n ko i be fannaa bee la. Nte Badi Bunka, Gambian Talents, wo niŋ TV woy, n ko i ye waati wo waati, n ka wo le lamoyi, waati wo waati, n ka wo le juubee wo. Nte Jawaro n ko i ye, Badi Bunka, Gambian Talents TV show le mu, m be jee, m be teema, ko sunkalaŋo, n ko i ye ko m be jee, m be teema, komiŋ sunkalaŋo tay,